Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dieye Production moo woote le 12 mars ca Arène nationale. Dieye nee na day sargal jigéen, drapeau Mame Diarra Fam, jigéen gu mën góor, la lionne de ginnaaw raay. Moom la Dieye Production jël, mbokk yi, daal di koy jox combat bi war a dox ci diggante Ñaabu Ndaw, l'espoir sûr de Guédiawaye. Kum ko jox ñu ne Tafa Gueye numéro 2, l'espagnol ki jommal xale yu baree bari. Waaye mbokk mi, ci bés boobu noonu, Dieye Production nee na Thione Seck numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ndéné, Ñanku numéro 2 jàkkaarloo fa ak Guy Manko. Mbokk yi, Douglas dina fa jàkkaarloo ak L'Heure 2, Reenu Guy ak Ombre ci bés boobu la ñuy bëre. Géant bu benn baraak jàkkaarloo fa ak Serpent Grand Yoff. Clemenceau jàkkaarloo fa ak Boy Diop numéro 2. Caatu Piol jàkkaarloo fa ak Boy Silla. Jaay Doole ak Okarim, bés boobu la ñuy jàkkaarloo, mbokk yi. Waaye nag combat bi nga xamante ne nii moo war a dox ci diggante Boy Sébi ak Ñang Baalo itamit ci bés boobu la. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche ngeen ko mën a amee. Sénégal nag ngeen mën ko jëndee 1500 francs. Xam ngeen ni dafa yomb lool lool. Diaspora bi 3 euros 99. Tribune supporter, Dieye Production nee na 3000 francs la. Annexe loge 5000 francs, loge 10 000 francs. Ciy Dieye Production, lamb namoon na ko. Waaye bu la duusee ñu xam ne moom mën lamb.
Sa Thiès moom yaakaar sa diggante, bala ñu ñëw sax seen combat, seen diggante yéen ñaar, complicité bi am seen diggante yéen ñaar. Bi nga préparé Tapha Tine, fekk naa la Mbuur nga sànni ko xeer, bi ma ko fekk Olympique sànni na la xeer, complicité boobu noonu lan moo ko andi?
Sa Thiès, maa moom li ñu gisante sax bëriwul, li ñu gisante bëriwul, mais ànd nañ voyage nag, ma noggatu ko. Noggatu yu métti sax. Loolu nag dafa des si xelam, des si xol bi ba léegi. Aussi ma gis ni champion la te ay kàddoom rafet na. Ma ni opté naa bëreeg moom sama biir carrière.
Ndeysaan.
Xaw ma kañ lay doon. Ñu bëri nag yaakaar nañ ni dañoo xaritoo ba dañuy déggante di gisante di non non. Li mu wax noonu aussi loolu la. Moom sentir na ni man grand frère am la. Man aussi sentir naa ni moom sama petit frère la. Mais nag teewul sama adversaire la ñu war a bëri. Waaw.
Parfois mu sànni la xeer, ah, parfois nga sànni ko xeer. Dégg ko ba dem nekk ba waxee mu ne sax mu ne fiisam nga. Démb moo ci mujj, xaw ma barki démb mu ne Bombardier sama fiis la. Su ma waree ngand rek moom laay, moo waree ngand rek kooku laay bëreel. Parce que moo toll kenn tollul.
Mu ne man fiisam la.
Waaw, démb nee na fiisam nga.
Non, man may peeram mu naan man bàyyi naka daf may fontoo de. Daf may fontoo. Baax baax na.
Mais promoteur woo na la pour proposer la ko.
Ñaar woo nañ ma, waaw.
Nii nii pour proposer la ko.
Waaw.
Ubbil nga ko say bunt.
Non, man duma toll fu ma toll mu fu may tëj buntu.
Far
Ñun actuellement ci làmb fiñ ci toll mooy yi may boy may xale chance mu ñëw renforcer ci kaw. Loolu moo yaatal ci kaw. Ñun waruñu tëj ci kaw parce que ñun ñëpp bëri nañ ci kaw ba pare. Man bëri naa ak ténor yëpp. Waaw, moo tax bi may def interview ak Ngagne Diagne, ma ne ko fi ne nii baal ma ñam ñaari booy rek. Te ay booy nag laa bëgg a waxuma la suñu génération, ñaari booy.
Lan moo tax nga am envie bëre ak moom? Da nga ko yéene soo ko mayee sens mu am ndam sa kaw dem bëre ci combat royal, wala da nga gis ni fi nga jaar Balla Gaye mën nga ko jaar fi gën a yomb?
Waaye ban am jëluma ko pour ay waxu ay sedd yi de.
Ah.
Déedéet, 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 dama lay wax de.
Waaw.
Te combat boobu, bu taxawee dina bokk ci combat yi gën a diis ci combat yi ma mos a bëri.
Lu tax?
Duma si wax tant que taxawagul nag, dinaa wax lu tax.
Mais ñamal ñu ci tuuti rek.
Non, bu taxawee naa développé. Fi mu ne nii foofu laa ci mën a yem.
Mais Bombardier, li Sa Thiès di bëri, est-ce que arrangé na la?
Est-ce que.
Mbër la bokk li muy bëre bokk na ci li nga bëgg sa adversaire di ko bëre ak yow.
Laa ilaha illallah, kooku yàlla na taxaw.
Kooku daal Lamine.
Waaw.
Fadam, xam naa ni bëgg na lu mu décortiquer, waaye su boobaa dina bari lu mu décortiquer.
Fadam, lan nga koy laaj diggante ak Sa Thiès?
Xamul tax. Dama gis tam bopp si moom bi ma gën a nekk booy, ni ma doon tiré ko attaque ferme boobu. Man arñe boobu daf ma neex trop. Moo tax xam naa ni bu taxawee da nga gis combat boo xamante ni dinañ sàpp jaaga maag moom de.
Xeex dina am, mais Bombardier, bul napp gaa, bul napp gaa yi ñoom Aziz bu la soo waxee ni duñ jël avance bi de.
Ah, ba jël ñoom fi mu nekk nii, combat bi si man lay des.
Ah, pare, ñoom pare nañ.
Ah.
Ñoom pare nañ.
Ah, xaw ma daal pare nañ. Ah, man de man sa bopp laa xam man.
Mais lan moo tax mu des ci yow? Cachet la, problème mu cachet, problème mu date.
Man maanaam pour ñu bëree man lay neex.
Waaw.
Waaw, pour ñu bëree man lay neex, te dama bëgg su ma jëlee benn booy. Tapha Tine jël benn booy fële. Gris Bordeaux jël na benn booy. Modou Lo jël na benn booy. Ñu def grand contre petit.
Mbaa booy duñ leen génne làmb ci saison bi?
Waaw, kuñ si man génne làmb ji.
Fadam.
Waaw. Mais Lamine, diggante Bombardier ak day combat boo xam ne nii bu su taxawee nga gis combat bu njar ndi bu am solo. Man nag combat boobu sax damaa yaakaaroon ne Bombardier da koy tëggal boppam yóbbu ko Mbuur.
Non, boo ko yóbboo Mbuur noggatu ko, dañ naan dëkkam la ko yóbbu noggatu.
Mais Lamine, combat boobu combat bu garaaw la.
Combat bu garaaw la.
Mbuur noggatu ko, dañ naan da ko yóbbu ba dëkkam noggatu ko. Biir arène nationale laa ko bëgg a noggatu. Waaw.
Mais bomb li ma la bëgg a laaj mooy Sa Thiès lan moo gën a nekk ci ay qualité yi nekk ci wàllu.
Mais borom taal sa lampe bi, taal sa lampe bi.
Sa Thiès dafa am fit, am na fit, mën naa bëre te ragalul kenn.
Ba léegi bomb li ma la laaj doogoo ma ko de.
Loo ma laaj?
Dama ne ban qualité moo Sa Thiès ci wàllu bëri ak.
Nga ni ban qualité?
Loo gën a bàyyi xel ci moom, loo xam ne yow moom nga mëne.
Waaye du ma ko wax te taxawagul nag Fadam, yow tamit da nga ma bëgg a sërëxal. Da nga ma bëgg a sërëxal.
Dara xamul wala ndax damaa xam ne am na lu Sa Thiès abordé lamb lu la neex a neex a neex te Sa Thiès.
Waaw, mais Fadam, wax naa ko léegi, mooy xale boo xam ne ni jàmm jeex na. Fadam.
Waaw.
Mooy xale la boo xam ne bu arbitre sifflé jàmm jeex na si yow.
Mais ndax combat boobu tey jii mën nañu Bombardier boo xam ne day wàññi poids ba mobile 100% pour mën a daje Sa Thiès.
Fadam, yaa ngi sulli samay secret de. Fadam, teg maa bàyyi ma nëbbatu booy bi rek.
Ah.
Teg maa bàyyi ma nëbbatu booy bi rek.
Non, combat bu garaaw la nag.
Laa ilaha illallah. Yow ni nga koy wax xam nga ko noonu.
Ndax damaa xam yow dama ko la sax.
Lu mu bëgg a bëreeg man nag 80 bëgg naa ko bëreeg moom sax.
Dafa mel ne dafa am loo xamante ni foog nga bëre Sa Thiès pour wane ko de.
Waaw. Du loolu laa lay wax, loolu xam nga man c'est rare borom taxaw naan diw bëgg naa bëreeg moom. Mais man dama ko doon, yow jël nga ma interview bari wax la ko.
Waaw.
Waaw, loolu ba tey jóguma si.
Lan mooy différence su Sa Thiès ak Balla Gaye?
Lu seen différence?
Waaw.
Non, bariwuñu différence trop nag.
Lan la saa am te Balla amu ko?
Ah Lamine, yaa ngi may dugal si détail de gay Lamine. Ah, ñoom ñaar daanaka xam nga deret seen deret dafa jege, dañoo nuroo sax bëri ñoom ñaar.
Mais am na lu Sa am na lu Sa
La Bombardier Na la bàyyi ko mu tontu
am na lu Sa Thiès am, waaw.
Lu Sa Thiès am te Balla amu ko.
Waaw.
Loolu lan la?
Non, damay laaj ba ma ne lan la Sa Thiès am te Balla amu ko.
Bariwuñ différence de, wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar.
Kon loo gis?
Bopp. Ñoom ñaar bariwuñ différence parce que ku si nekk bu arbitre sifflé ñëw na sa kaw.
Mais Bombardier.
Kenn du ci arrière. Waaw.
Di la Lamine di laaj.
Ah.
Doo ko mën a tontu. Balla Gaye, bu ngeen bëree woon 100 combat, am nga 1000 chance pour jàpp ngembam. Waaye Sa Thiès, bu ngeen doon bëree yéen ñaar, lépp looy préparé sans jàpp ngemb ngay préparé.
Non, Sa Thiès mën nañ bëri sans jàpp ngemb.
Foofu laay waxee. Foofu la Lamine di laaj. Balla Gaye, saa yoo bëree ak moom yow, bu ngeen defee rukkum sa loxo dina àgg ci ngembam.
Ah.
Sa Thiès mën ngeen a bëri 45 minutes yoo xam ne seen loxo du daal ngemb.
Mën na nekk.
Foofu la Lamine di laaj.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Beneen bi mooy ñoom ñaar, kan moo ëpp bañ? Kan moo ëpp bañ?
Waaw Lamine, question yi may dugal nii sama adversaire yi, man mënu ma ko. Loolu Fadam, non, Fadam mu mën a décortiquer loolu, mais man du ma toog fii tey di wax ay adversaire lii la man, lee la man, lee la man. Gars yi leen yor ay nandite lañ. Gars yi leen yor ay njaacaar lañ, boo fi ne nii boo waxee rek dugal sa bopp.
Mais nag Lamine, laajal ma Bombardier ne ko ndax Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk sarax.
Sorianto wuñ de. Côté yooyu la rek.
Ah.
Waaw, côté yooyu daal.
Côté dem ci àll bi rek fëgg fëgg tur bi.
Ma ne ko côté yooyu la, côté yooyu.
Mais bëreeg Sa Thiès instant bi, ndax dina yomb? Ku ne xam ne différence d'âge bi bari na trop.
Mais xanaa déggoo li ma la wax Lamine si biir wax, ma ne la bu demee ba taxaw dina doon combat yi gën a diis si sama combat yi, te li tax ma koy wax après bu taxawee laa koy wax. Man defe nga ne dina taxaw ma naan ay yomb naag oyof naag nangam nangam, kon maa ngi nax sama bopp. Waaye booy boobu di dof, booy boobu war bi sifflé rek moo sa kaw.
Lamine, léeg la Bombardier di wax, bàyyi ko xel.
Waa léegi.
Lamine, ci carrière Bombardier.
Waaw.
Thiès la Bombardier di jël wàññi loo xam ne nii ci poids bu su paree dina la su ne leen wàññi naa lii ci poids ci sama yaram, kenn du ko nangu.
Dégg nga faram li mu la wax?
Dégguma de.
Dama ne.
Waaw.
Bombardier carrière am. Bis bu combat am ak Sa Thiès taxawee.
Waaw.
Ci combat boobu lay aborder wàññi loo xam ne nii ci poids ci yaramam. Lamb ja jàll dina leen wàññi naa nangam ci poids te kenn du ko nangu ndax dañ naan daa bari.
Yow njaacaar nga, yaa ngi kii ah Fadam, yaa ngi xuus de, bëgguma nga xuus.
Combat
Comme mën naa ñëw tamit, comme mën naa ñëw tamit andil ko lu dis.
Non, loolu arrangé wul bomb. Xalaatu ko sax moom, mu ngi nii njaacaar la xalaat.
Fadam, bul dugg gu foofu, dafa xóot. Xam nga ñu def daal, nañu bàyyi ñu xool ba xam fan lay mujjee.
En tout cas daal ubbi nga say porte, pare nga pour bëre ak moom.
Waaw, bu baax a baax, maa ngi nee naa la maa ngi négocier.
Ok.
Te ñu ngi am yaakaar.
Kon mën nañu am yaakaar combat bi ngeen bëre ko juillet wala août.
Ça dépend si promoteur bi. Man du man maay jàpp date, du man maay choisir date yi mu war a bëri. Promoteur bi ko bëgg nii su date bu mu bëgg baax.
Problème mu cachet tamit yaakaaroon mu bloqué combat bi.
Non, man nee naa la tollatuma fu may bloqué làmb.
Ok, kontaan nañ ci yow. Dafa mel ni temps amul te yaakaar naa ne 4 heures léegi mu jot foofu wala 3 heures.
Guddi na kay, il est presque 3 heures du matin. Mais comme
Ok, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Ma ne comme yow sama waay nga, moo tax ma ni jaral na ma xool ba léegi.
Waaw.
Mais nag Lamine, damay kontaan rek di partager ak yow toujours interview, live yu mënti doon, damay sawar parce que xam-xam moo fay génn. Parce que da ngaa joxe cër, li ma lay wax rek, di la ñaanal toujours Yàlla dafa la cër.
Allahumma.
Fadam aussi dama koy suivre si live yi bëri. Mais live bu mu dugg rek, lu mu wax njëriñ.
Dëgg la.
Kon partager ak Fadam live, partager ko live, dama si sawar.
Jërëjëf.
Kon nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal, Yàlla na fa jàmm am, dëkk bi dal. Ba activité yi nga xamante ni yëpp ñu ngi koy suivre su am, Yàlla sotti ko, incha Allah.
Jërëjëf. Mais Fadam ak Xaadim Ndiaye ko dàq tey, dafa ko paas Xaadim Ndiaye téléphone, comme ñoom ñaar dañ doon guerre rek, fexe naa ba ñu wax téléphone tey. Léegi kan moo dàq lañu?
Non, Fadama dàq.
Lamine, Xaadim Ndiaye moom dama tax ay mbiram suñu borom rek ci des. Mais Lamine,
Fadama dàq, Fadama dàq, Fadama dàq fuuf sax.
Li may wax sénégalais, Lamine, li may wax sénégalais yi balaa ngaa tëj, di ko wax ak lu làmb. Muy mbër mu mag, di mbër mu ndaw, di mbër mu bëgg a nekk mbër, di mbër mu dégg daali ak mbër mu déggul daali, nañu roy ci Serigne Dia Bombardier. Li tax ñu war a roy ci moom, doomu aadama li gën ci moom buy sangu du ko simmi.
Dëgg la.
Te gor su nekk war ngaa fexe ci sa àdduna boo mel bu ko sa noon xam. Ndax yaakaar naa ne wax ju rafet dina tax kala bañoon bëgg la. Wax ju rafet dina tax kala bàyyi wutoon xel bàyyi la xel.
Dëgg la.
Wax ju rafet dina nga xam ni intéressé wutoon ci yow dina. Te ndaw bu jëmee ci àdduna ci lu bari, bu mu yemalee boppam ci benn côté rek, na yaakaar ne chaque jour àddunaam la koy jël war na faa mën a nekk. Kon Bombardier ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal. Yaakaar
Dama ci yokk tuuti rek. Fadam, dama ci yokk tuuti rek. Dama ci yokk tuuti rek.
Mooy benn sportif bu mës a gaañu ci làmb. Waa làmb yëpp seedeel ko lu rafet.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Gaañu ci làmb après combat, waa Sénégal gépp seedeel ko benn kàddu bu rafet. Koo koy Serigne Dia Bombardier, ñu ngi koy Lamine ñëpp.
Fadam, Fadam, foofu aussi bëggoon naa si wax tuuti. Mooy ak lu làmb. Damay leen di jaajëfal bu baax a baax parce que événement bi ni mu yàqoo, dégguma si benn wax bu négatif. Parce que bu Yàlla defee li ma la wax, nga am carrière bu 20 et quelques années. C'est la première fois nga am noonu làmb blessure mu yàqoo noonu vite fait. Sénégal yëpp taxaw rafetlu ko ne kii de wax dëgg Yàlla xamuñu ko si. Loolu vraiment toog naa benn bis ma ne man lan laa defal ak lu làmb.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw. Kon nag wax dëgg Yàlla loolu dama koy sama mbokki mbër yëpp presque woo nañ masawuma lu affaire bi. Promoteur yi noonu, amateur yu bëri woon nañ ma aussi. Kon maa ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne vraiment làmb famille la.
Macha Allah.
Lamb famille la.
Waaw, kontaan naa trop.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, comme ni ko Fadam waxee rek. 3 jours avant combat am ak Balla Gaye wala 4 jours, presse bi dañu dem Mbour, open presse, mu dem, presse bi yëpp dem këram. Xam nga tey mënoon na nekk naan presse bi duñ dugg sama kër, ñëpp këram lañ dem. Bu ñu demee mu tegal ñu cere, jour boobu cere ngeen toggoon.
Waaw. Lamine,
Ba may lekk, waaw, ba ma lekk ba pare nga naan nañ la joxaat beneen bool.
Ñan ñoo lay summi?
Loolu yëpp esprit grand, esprit grand ku ko amul, ah, nekk sportif mënoo ko. Vraiment, comme ni ma ko waxee sànq bi muy soog a ubbi, mag mu yaru daal moo ma gënal sax xale bu yaru.
Billah.
Yal na la Yàlla gën a yokk wér, nga terminer sa carrière ci jàmm ak salaam.
Amiin.
Vraiment ñun, man moom personnellement ku ma respecté rek, amul gens, amul góor. Man bañ naa ko ba mbëri su amee combat sax, su ñëwee lu ma mën a seq ak moom, balaa ma koy jox loxo damay xam ban nan la ñëwee ci man ba pare. Mbër bu am combat dama koy seetlu, man boo ñëwee yaa ma njëkk jox loxo, parce que làmb tamit dafa am noo xam ne noonu la demee. Mais yow
Lamine, loolu wax naa ko ci commencement wax bi, Lamine. Nee naa la reporter yi magoo si. Te man defe naa tey si sport waratuma toll fu may waxe nit pour lu ko neex rek.
Déedéet.
Que muy mbër meeg promoteur beeg, man toog naa kilifa bu ne. Xam nga tey président de la République bu la recevoir, nga toog ak moom, échange ak moom, xalif général recevoir la, nga toog échange ak moom.
Kon defe naa loolu dara wartul fees sa bët si àddina.
Déedéet, déedéet.
Te si sport defe naa tollatuma fu ma war a waxee mbër mu ndaw ak mbër mu mag pour wax la lu neex rek, dama la wax li lay jariñ. Boo si gisee sa bopp ni wax ji naqare na, yow yaa ko yow yaa gis sa bopp, mais boo demee tuuti na la jariñ. Mais Lamine wax na la léegi ne la yow magoo si reporter, mais da nga joxe cër ba kilifa ak làmb boo soxla day sawar a wax ak yow.
Macha Allah.
Cër boobu nga joxe noonu moom lañ la delloo. Moo tax làmb ji dafa nekk milieu bu doy waar, mosuma dégg mbër mu toog di critiquer Lamine. Te ñëpp la ñeme. Te nag yàlla dafay yónni ay nit ñoo xam ne si biir nit ñi dañuy bëggulu, xam nga bëggulu, xam nga moo boobu.
Bëggulu.
Waaw, dafa am nit ñu bëggul, dafa am ñoom da nga leen di gis rek bëgg leen. Loolu la yàlla dogal, yàlla daf ko dogal si yow nag.
Alhamdulilah.
Waaw.
Jërëjëf.
Fadam mii tey.
Kontaan naa.
Fadam tey li tax ñu tudde ko l'expert du ay caaxaan. Làmb ak ni mu naqaree décortiquer. Nga xam ni am na nooy wax sax faible si kee ñu ne Fadam dafa da koo compte.
Dëgg la.
Ngay décortiquer ay combat ba léegi plateau bu am dañuy yàkkamti gis sa Fadam pour décortiquer.
Ana
Bomb.
Waaw.
Bu fekkee dugg na de, ana Sa Thiès Bousse?
Sa Thiès a ngi nii toog.
Jox ma ko, jox ma Sa Thiès.
Xaaral, day wax buzz la, buzz lay waxal, buzz, buzz.
Anamu, anamu, waaye jox ma ko mu wax ak Bombardier.
Non, booy, man xanaa xamoo Sa Thiès Bombardier, bëgguma combat boobu.
Ah, lu tax?
Parce que Bombardier dafa bëgg Sa Thiès quoi, moom dafa yàgg nawloo Sa Thiès, bëgg ko, moom na ko supporter rek.
Déedéet, loolu kay waxuñu ko, ñu bëre lañu.
Lamine, ndax nekk liñ ko Balla Gaye de lay def ko.
Non, non, ba xam nga Bombardier dafa ñeewantal Sa Thiès, bëgg ko ci xolam.
Li nga Li nga wax nekk yow de.
nekk doomam nekk. Non, na ko doomoo rek, garaawoo ko.
Non, ñun waxuñu yooyu, ñun bëre lañ.
Bomb, dimbali ñu rek nga bàyyi ñu noonu ñu dem ñu jaar feneen, dimbali ñu rek. Bomb, bomb, dimbali ñu rek, dégg nga.
Boucher.
Non, dimbali ñu rek bomb, xam naa xam nga. Wuy ma, dimbali ñu rek ñu jaar nii nga jaar nee, bàyyi ñu rek. Dégg.
Non, wax ak la.
Yow Sa Thiès buy bëre yow nan la lay daanee?
Boucher.
Ah, nga ne?
Boucher, rek may jéem a nelawal yow.
Non, buy bëre yow nan la lay daanee? Fan la lay jaar?
Dafay jéem a nelawal.
Non, bomb, bàyyi Waay.
Bàyyi ko rek.
Boucher, jàccaar nga yow. Yow xam nga li ma la wax.
Nga ne?
Ma ne njàccaar nga, xam nga li ma lay wax.
Yow benn, yow benn, yow benn, kenn mun laa liggéey ba jàpp la. Kenn mun laa jàpp, yow kenn xamul looy sangoo. Bàyyi ñu rek ngir yàlla ak yonent yi boobu, bàyyi ñu rek. Dimbali ñu rek.
Waaw.
Bombardier, Bombardier, wuyu ma ngir yàlla li laa war a sóori.
Waaw.
Dimbali ñu rek Bombardier. Fadam, ziar nañ la.
Waaw, nee ko mu dem ñu dem.
Lamine, Lamine.
Njagaa ngi nii, njaga.
Jërëjëf.
Lamine.
Waaw, waaw.
Ñun suñu yoto dafa kër we te ñu Bombardier, Bombardier mii ku ko xool xam ni dafa lànk ni du màgget.
Jërëjëf.
Te ba pare kenn du ko mënta jàpp si gàllaaj.
Mënoo ko jàpp ci gàllaaj.
Da nga koy wër fu ne, fu ne nga koy wër.
C'est ay bant guy lay dajale sol jàllabam bula boobu. Kii dafa lëj. Bombardier doy na sëkk.
Jërëjëf.
Mais ana Balla Gaye?
Jërëjëf. Kontaan nañ ci.
Fadam. Fadam, kaa ma dee la benn affaire.
Kontaan nañ ci
Fadam, kaa ma dee la benn affaire ci Bombardier.
Waaw.
Bombardier.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dieye Production moo woote le 12 mars ca arène nationale. Dieye nee na day sargal jigéen, drapeau Mame Diarra Fam, jigéen gu mën góor, la lion de ginnaaw raay. Moom la Dieye Production jël, mbokk yi, daal di koy jox combat bi war a dox ci diggante Ñaabu Ndaw, l'espoir sûr de Guédiawaye. Kum ko jox ñu ne Tafa Gueye numéro 2, l'espagnol ki jommal xale yu baree bari. Waaye mbokk mi, ci bés boobu noonu, Dieye Production nee na Thione Seck numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ndéné, Ñanku numéro 2 jàkkaarloo fa ak Guy Manko. Mbokk yi, Douglas dina fa jàkkaarloo ak l'heure 2. Reenu Guy ak Ombre ci bés boobu la ñuy bëre. Géant bu benn baraak jàkkaarloo fa ak Serpent Grand Yoff. Clemenceau jàkkaarloo fa ak Boy Diop numéro 2. Caatu Piol jàkkaarloo fa ak Boy Silla. Jaay Doole ak Okarim, bés boobu la ñuy jàkkaarloo, mbokk yi. Waaye nag combat bi nga xamante ne nii moo war a dox ci diggante Boy Sébi ak Ñang Baalo itamit ci bés boobu la. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche ngeen ko mën a amee. Sénégal nag ngeen mën ko jëndee 1500 francs. Xam ngeen ni dafa yomb lool lool. Diaspora bi 3 euros 99. Tribune supporter, Dieye Production nee na 3000 francs la. Annexe loge 5000 francs, loge 10 000 francs. Ciy Dieye Production, lamb namoon na ko, waaye bu la duusee ñu xam ne moom mën lamb.